Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku taalibe, ñu ngi ànd ak yéen Touba, 29 ci weeru koor, tombeek le 23 mai 2020. Tey nag mun nañu wax ni mooy ndogu yu mujj wala mu nekk avant dernière ndogu yi rek, ndax 29 ci weeru koor ci la ñuy amal séntu weer. Bu weer bi feeñee suba di korité. Ñu ngi ni nag jàkkaarloo ak sëriñ si ñii nga xam ne ñoom la fi sëriñ bi bàyyi woon ci weer wi yépp. Depuis le 25 avril lañ fi nekk. Suñu xëyee suba ba ngoon fii la ñuy nekk ci kër gi, taxawu fi taxawaayu sëriñ Cheikh Ndigal Fall. Ñoom lañ jàkkaarloo ni muy sëriñ Mbacke Fall, sëriñ Cheikh Mbacke, sëriñ Alioune Diendoy ak sëriñ Alioune Ndak ak soxna Ndey Fall ci soxna yi ak Medoune Silla. Ñoom ñoo fi nekkaloon toogal fi toogaayu sëriñ bi. Liggéey nañ ko liggéey bu rafet ba léegi agsi nañ ci cëppaa ndaw li. Tey nag di 25, ñu ànd ak ñoom ci ay kaddu. Kon ñu ànd ak sëriñ Mbacke Fall ci ay kaddu.
Bu baax a baax a baax a baax, ndax dugg ci mbir moom dugg ci ndigal, maanaam génn ca dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim, génn ci alhamdulillahi rabbil aalamiin. Gën a sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla mu gën a yàgg rek, sëñ bi gën fa yàgg, mu yàgg ci ginnaawam. Di sant sëñ Cheikh Mbacke mi moo boole bu baax ak sama kii moo boole ñëpp, xam ne ñu jublan te bëgg na liggéey sëñ bi, ndaxte li leen joxoon lépp teg na ko ci yoon. Man mii bari na lu ñu jaar ci man loo xam ne ci moom laa ko teg, lépp lu ne ci moom wax na ma ko, lépp lu dugg ci moom wax na ma ko, lépp lu muy def it leer na ma ko, leer na ma ko ni ma ko war a leerale, amul leen lu ma ci wut, lépp baax na, lépp rafet na. Yàlla na gën a yàgg ci gën a dëgër rek, te lépp gën a, ñëpp gën a am doole, ñëpp gën a am kattan ci liggéey sëñ bi. Bu ko ci Yàlla dimbali ñu ba gën a bëgg sëñ bi rek, ñun ñëpp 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 Yàlla defal ñu jàmm. Waaye ñu ngi leen sant leen gërëm, ndaxte daal lii rek la nit di jëriñ magam. Waaw, taxaw ko rek, fexe ba sëñ bi wóolu ci lépp rek. Sëñ bi daal nan fexe ba wóolu ci léppam rek. Waaw, nan fexe ba wóolu ci léppam rek. Képp ku lijjanti ba wóolu ci léppam daal, sa lépp dina baax, ndax ku nekk de am na loolu sama yoreel loo xam ne bu la wóoloo de dina la ko jox. Kon nag Yàlla na Yàlla dimbali ba tegu ci yoon rek. Ñu ngi sant sëñ Cheikh Mbacke bu baax a baax nag ci taxawaay bi, rafet na lool lool lool, ndax rafetaay bi maanaam mooy jub gi rek ak ñi ñëw ci xaanoo si Aliou ak sëñ Aliou Fall Dembe mi ak mboolem mbokki taalibe bi ñu ko àndal yëpp, muy mudd si leen meeg soxna yi meeg soxna sëñ kii ak sëñ Thierno. Thierno Ndaw, ñoom gaa yëpp daal ak gaa yi mu ko àndaloon ñëpp ak soxna yëpp, ñu ngi leen sant leen gërëm. Waaw, ku ci nekk daal ni ma ko gisee bëgg ngaa liggéey sëñ bi, ci kenn ku ko ci yàqal gisuma ko ci, te li am kenn ku ko ci yàqal gisuma ko ci. Loolu nag rek mooy alal. Képp ku am ñu mel ni daal am nga alal, am nga lépp. Waaw, jërëjëf, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw.
Li ma ci bëgg a dolli moom dama xawoon ci xam nga dama doon leeral rek. Moo tax ma xaw a tënku, waaye li ma ci bëgg a dolli mooy sant sëriñ bi tamit, sëñ Cheikh Ndigal. Ndax su fekkee Yàlla dogal ñu bokk sëñ Cheikh Fall muy suñu kilifa, liggéey bu toll ni mu am qualité bu toll ni mu ci am su ñoon, dénk ñu ko, surtout wàllu xaalis ni mu doy waar. Loolu ñu ngi koy sant bu baax, ndax xam na ne am na qualité su ñun. Ndax fekk amutoon qualité ba amutoon fu ñu teg, loolu duñu ko dénk. Kon nag loolu ñu ngi ko sant bu baax a baax, ñaan sama borom yàggal ko fi, dolli ay xéwal bu baax a baax. Di sant nag murid yi nga xam ne moom lañ ko àndal, muy sëñ Mbàkke, comme ni ko waxee moom wax nañ ko démb. Taxawaayam moom man ñoon dama day dal sama xel si liggéey bu man doon, ndax te suñ kii bii dafa yàgg, ndax bi ma jógee si daara yi ñëw Touba Fall, sëñ Cheikh Fall moom laa fekk, moom laa boole ñu bokk nekk ñu France boobu ak tey mosu ñoo tàqali ko. Kon liggéey bi ci sëñ boolewaat ñu, damay rafet njort na nii rek la mën a demee. Di sant sëñ Yàlla mi tamit sama rakk ñoo bokkoon nekk tey ba Dakar, sëñ Yàlla mi ñoo bokkoon nekk tey ba Dakar, ñun ñëpp ñu bokkoon nekk fa, tey ñu bokkaat lii. Loolu sant Yàlla, sant sëñ Cheikh Fall moo ñu boole woon. Soxna Ndey mi it ko Yàlla boolewaat ñu bokk ab dëkkuwaay sa far ak pastéefam, moom mu yor taxawaay bu góor, yoru taxawaay bu jigéen, ñu koy sant bu baax a baax. Kii wax dëgg Yàlla soo gisee ma jël ko liggéey, lépp lu may liggéey ci wàllu sëriñ bi dama am qualité si moom, ndax li ma koy dénk duma ko réglé, ndax xam naa li nekk moom. Lu ma jox dama koy jox, su saa bu demee kër gi na ma ko joxoon noonu lañ koy takkee, dama nangam ñu takk ko teg fenn, su waree yóbbu banque mu calcul jox ko njàgg, mu njàgg dem verse. Noonu lañuy liggéey addiya, noonu la ngay liggéey, nu ñuy liggéey ci àdduna noonu la ngay liggéey. Mooy ñu ngi sant bu baax ci taxawaayam ak njàmbaaram ak wéram. Jërëjëf, Yàlla na suñu boole dimbali ñëpp.
Amiin amiin, jërëjëf Fall. Léegi ànd ak soxna Ndey, moom it mu sànni ci kàddu rek ak soxna yu mu nekkaloon ci waañ bi. Gis nañ seen liggéey rafet na lool, taxawaay bi 7 heures ngeen fii xëy si nekk fii ba ndog yi noppi bés bu ne ba tey daanaka lépp mat na. Yan mooy kàddu cant yi?
Waaw, di sant rek, ñu sant sëñ Cheikh Ndigal Fall bu baax a baax, te di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, mboolem rakkam yi mu àndal, Yàlla may leen gudd fan ak wér, ndax lii dafa rëy. Lii mu def ab natt la, ndax daf ñu doon natt di xool ba xam suñu tolluwaay fu mu nekk ak ndax mën nañ koo lii mu daan def, ndax mën nañ ko koo defal.
Moo tax it bu ñu ko tegee ci loxo yi nga xamante ne ñu ma ko teg la, muy sëriñ Mbàkke Ngunda mi ak sëriñ Cheikh Mbàkke, ma ñëw bokk ànd ak ñoom ci liggéey bi, jiite jigéen ñi di leen jàppale, ndax bëgg lépp rek aw yoon moo ma ci tàbbal. Biñ ko defee itam defe nañ ko ni ñu ko bëggee, ndax sëriñ bi xam nañ ne lu baax la bëgg, lu sell la bëgg, ndax ñi mu koy jox ay sëriñam lañ te am na fu mu leen teg. Moo tax ñun tamit ñu jàpp ci bu baax a baax a baax. Soxna yi tamit doon ay jàmbaar lool, doon ay ñu am pëstéef, ndax liggéey boo xam ne ay junni nit a ko daan liggéey, loo xam ne 24 nit ñoo fi ne, te liggéey bi tey dafa gën a yokku. Luñ daan def démb 20 def nañ ko 40, te liggéey bi dafa sell, baax, aw yoon. Tey la gën a baax, tey la gën a sell. Kon daal mooy pëstéef rek, pëstéef rek am solo. Man daal loolu rek laa ci am lu may sànni daal, ndax yéene sama yéene daal ëpp na lii moom. Waaw, liggéey sëriñ bi rek laa bëgg. Kon nag ndokk maa ngi leen sant yéen bu baax a baax, bu ngeen ma ci boolee ba ma mën a liggéey sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Fall. Kon kàddu yi am na solo lool. Ñi yëpp seen taxawaay, sëñ Alioune Dieng Ndoye, sëñ Alioune Fall, sëñ Mbacke Fall, sëñ Cheikh Mbacke ak Medoune Sylla, ñu ngi leen di sant, di leen di ñaanal ngeen yàgg fi lool lool lool, ba liggéey bi ngeen di def ngeen def ko 120 at, ndax liggéey bi sell na lool, teg ngeen ko ci yoon, macha Allah. Te ak digle yu ci sëñ bi digle woon yëpp tamit respecté ngeen ko, ndax tàmbale bi sa metti woon na loo mës a dund, ñu ne la tey da ngay tàkk masque par force, da ngay tàkk gant, da ngay loolu, te lépp respecté nañ ko, raxasu yeeg gel yi, waaye loolu yëpp jàngoro bi la woon. Xanaa ngeen ñaan rek sëriñ bi, waaw, ñu ñaan rek bu déwénee rek mu ñëpp dajewaat fi rek, ñu def ko ba nga xam ni rek, waaw, incha Allah Fall. Kon
Amin yaa rabbal alamin. Ñu ngi ànd ak yéen fii kër Serigne Cheikh Ndigal Fall ak ndogu yi ñuy togg ci atum 2020. Tey nag di 29 ci weeru koor, ñu ànd ak Serigne si ñoom, Serigne Mbacke Fall Ngunda ak Serigne Cheikh Mbacke Fall mu Serigne Cheikh Fall Baye Góor, Serigne Alioune Ndak, Serigne Alioune Dieng Ndoye, Soxna Ndey Fall ak Medouna Sylla, ak kulim juum rek, kilifa yépp ñu taxawu woon taxaw bu am solo ci liggéeyu ndogu yi ba fu mu toll nii. Mun nañ wax ni tey mooy, mun nañu wax ni ndogu yu mujj ci weeru koor bu 2020, liggéey bu am solo ci ba yoonu Baye Fall. Serigne si nga xam ne ren ak confinement bi, Serigne Cheikh Ndigal nekk ci tool yi ne leen dama bëgg ngeen taxawul ma liggéey bi. Wax dëgg Yàlla taxawu nañ ko liggéey mucc ayib, macha Allah. Wax dëgg Yàlla ba Yàlla dogal nañu agsi nañu ak yéen fii tey 25. Ñu ngi nii nag, gis nga mbooloo maa ngi ñëw rek di ziar si, di wax déwénati tamit, ñuy ñaan Yàlla teewee ko ay déwéni déwén, te bu déwénee na dàq ren ji, te mbas mi tamit Yàlla na ko maam Cheikh Rafal jële fii, ba nga xam ne bu déwénee ndog yi dafa, waaw, ñëpp dañ fi daje rek, ñu àndandoo ko ak Serigne Cheikh Ndigal Fall, ànd ko ak taalibe yépp. Kon ñu ngi ànd ak yéen Touba 29 ci weeru koor, tombeek le 23 mai 2020. Ñu ngi ànd ak yéen Touba ak ndogu yi ñuy togg ci atum 2020. Ñu ngi ànd ak yéen ci waañ bi fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Ngeen gis soxna yi tamit dañ leen di wax waaw leen kumba, jërë ngeen jëf, ndax ñoom it ay jàmbaar dëgg lañu. Gis nga bu koor gi tàmbalee ba léegi nii lañ ko jàppoo, dañuy def bu 7 heures rek lañ fiy xëy, bu dee suba la kumte biig sa fii la ñu fanaan nekk ci liggéey bi rek. Gis nga ñu xëy enchaîné nekk ci, ndax tey mun nañu wax ni mooy ndogu yu mujj, muy dernier kumte tamit, moo tax ndogu yi day màgg lool. Ñu ànd ak sëñ bi kan ci ay kàddu.
Moom daanaka ni jërul gërëm, jërul sant, day warteef boo xam ne danoo war. Baay Faal moom li ko war muy jëf.
Jërëjëf.
Waaw, sa kemtalaay kàttan, ku def na nga man nag wàcc nga. Waaw, ndax ki nu àndal, ku ànd ak moom war a dox, ndax kuy dox, ku bëgg a dem da ngay topp ca moom.
Dëgg la.
Waaw, tey kenn defalul kenn dara, moom lim fi ne daane ci suñu kanam, waaye defaluñ ko dara, suñu bopp rek la ñuy defal. Kuy defal sa bopp nag jërul gërëm, jërul def leen, boppam rek lay defal, waaye def sa bopp. Kon xanaa nu ñaan teewe ko ay déwén yu bëree bëri, te ñaanal moom it kilifa gi suñu borom yàggal ko fi, wéral ko ci barke Sëñ Tuubaa, barke Seex. Loolu rek mooy am solo. Jërëjëf.
Moodu Kan Daam yaa nu boole Seera Faal. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Seex Moodu Kan Daam yaa nu boole Seera Faal. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Seex Moodu Maam Daam yaa nu boole Seera Faal. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Seex Moodu Maam Daam yaa nu boole Seera Faal. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Seex Moodu Maam Daam.
Nu boole Seera Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Seex Moodu Mam Daam yaa nu boole Seera Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Seex Moodu Mam Daam yaa nu boole Seera yërmande, Seex Moodu Mam Daam yaa nu boole Seera Faal, Seex Moodu Mam Daam yaa nu boole Seera Faal, Seex Moodu Mam Daam yaa nu boole Seera Faal.
Fall Baye Góor, di sant sëñ Cheikh Ndigal, di sant rakkam ñi toog ceeb bi. Sunu xol sedd na guy. Ma dégg ndem ma ñaxane seen bi soxna Balla ko maam Ndiaye jaafuñ ba dara jeexut, dara manqué wut. Sunu xol daa sedd guy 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 ba mel ni galaas. Yal na ko yàgg def ci doole Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall maamam. Bég nan lool, bégati nan wallaay, barke sëñ Cheikh Fall.
Di saxaar moom ay fuur la wala?
Lii saxaar nii ay fuur la. Sëñ bee nu ko kumaanal, defaral nu ko, tegal nu ko fii. Lan daa sonne lépp sonne tun. Léegi daal ay tubaab lan daanaka daal, tubaab bu ñuul. Tubaab dem na Paris. Cheikh Ndigal taxaw na Touba Fall, tubaab dem na Paris.
Baaxee ñu ay kàddu tey ci ndog yi.
Ndogu de ngi nii rek, defar ba mu baax, liggéeyal suñu sëriñ. Tey ñaan Yàlla li nu mën, li man ren bu déwénee Yàlla man lu ko raw. Yàlla may ko fan gudd ak wér, mu yàgg koo def, mu yàgg koo tax.
Yan kàddu ngay sànni ci déwénati bi?
Ci Déwénati mu feewee déwén ñun ñëpp rek, kenn ku ne yokk ba yokk, kenn ku ne loo ci def ren bu déwénee Yàlla nga mën lu ko raw.
déwénati bi. Ñi nga àndaloon loo leen di wax?
Ñi ma àndaloon moom mënuma leen a xam. Maam say picc moom moo nu jiitu rek, xool gis dégg soxna Ndiaye noonu. Noo ngi leen di ñaanal Yàlla ñu yàgg noo jiite, du yàgg a topp seen ginnaaw.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Soxna Khady Fall, mel na ni si jëwriñ yi ndog yi ci nga bokkoon. Tey yan kàddu nga may lancé ñi nga xam ne ñoom nga àndaloon ci liggéey bi? Kàddu tënk rek, waaw.
Waaw, sante Yàlla ba noppi, julli ci Yonent bi, sant sëñ Touba Cheikh Ibra, ñaanal sëñ Cheikh Ndigal mu yàgg fi ak sëñ Cheikh Mbacke Fall mi nga xam ne mooy suñu bunt ci yoon bi, ñaanal Cheikh Moussa Mbacke Mohamed mu yàgg fi lool, ñu yàgg ko koo yot. Cheikh Moussa Mbacke Mohamed moom nga xamante ne bii lim dese da lim li des da koo dese, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool. Sant nag mbooloo mépp rek, comme ni ko sëñ Cheikh Mbacke waxee démb, maanaam cant gi dafa ferankulaay, ndax sëñ Cheikh moom li ma ta wax lépp da koo wax démb. Di sant sëñ Cheikh Ndigal bu baax nag, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ànd ak rakkam yi ñu yàgg koo taxaw.
Ñi nga àndal liggéey bi, lan nga leen di wax?
Li ma àndal liggéey bi mooy fësal sama cant ci ñoom rek, ndax taxawu nañ sëñ Cheikh Mbacke nag. Sëñ Cheikh Mbacke sant na leen bu baax a baax a baax a baax, ndax taxawu nañ ko bu baax a baax a baax a baax, ndax luñ ci yàqoon rek mu yàqu. Te sëñ Cheikh Mbacke bi mu jotee ci liggéey bi dafa am pas-pasu lépp rek sotti, ndax sëñ bi amul bëggam. Ñii fi Yàlla dajalee tamit ñoom ñëpp suñ borom suturaal leen ba ñëpp rek bëggu sëñ bi ñor leen. Kenn xuloowu fi, kenn xeexu fi, kenn meru fi, kenn gisu sa bopp, ñëpp ànd dooni taalu bi rek, topp ci ginnaaw soxna Maam Say mi jiital ak soxna Ndey Faal ba liggéey bi egg, ndax bëgg rek sëñ bi amul bëggam. Loolu daal la.
Mën nga ma cantal comme ni sëñ Cheikh Mbacke doon sante ni Cheikh gi ñi nga am ñoo xamante ni seen jëwriñ la, ma xam leen.
Ñi sëñ Cheikh Mbacke doon sante.
Waaw, ni ñu doon sante démb rek, tey xam nga am na jëwriñ yoo xam ne si waañu
Waaw, fii ndax ci nii ñi fi nekk Fii ci nii ñi fi nekk, soxna Maam Say picc moom lañ jiital ci lépp, moom daal di indi soxna Ndey Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye góor mu supervisé.
nga global.
Ñu sant soxna Ndey Mbay mi nga xam ne moo yor ci nu rakk yi, soxna Binta Ndiaye ak soxna Ndey Dieng ñi nga xam ne ñoo yor ci nu sëñ Mbacke Ngunda. Di sant ñi nga xamante ni bii ñoo yor ci nu sëñam di cikki ak bàjjan Ndey Fall moom Alaaji Ngunda Ndiaye, ci nu donga yu mag yi soxna Kiné Seen ak ci nu donga yu ndaw yi, ci nu donga yu mag yi soxna Fatim Seck, ci nu donga yu ndaw yi soxna Kiné Seen. Nga xam ne daal fii moom dara manqué fi daal, wax dëgg Yàlla moom daa xanaa néew nit ñi, te loolu dañ cee topp bëgg sëñ bi rek. Waaye li fi daan dox lépp dox na, li fi dox sax ni ko sëñ Cheikh Mbacke wax rek kawe na njort ñëpp. Man moom damaa bett moom, wax dëgg Yàlla, ndogu yi moom bett na ma lool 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 lool, bett na ma moom.
Sunu xol sedd na guy, wax dëgg Yàlla, ndax ndogu yi nin ko foogee woon ak nin ko liggéeyee lu nu bett la ñu, wax dëgg Yàlla bett na lool. Kon nag sant rek ka ñu war, ñoo ngi sant, ñu ngi sant taalibe yi, di sant sëñ bi, di sant rakkam yii mu ba cett bi. Lu bi toogoon itam lii ñu rafetal, foog naa ne sax moom nit xiifu fi, nit maru, xol bu sedd guy lañ ko àndal. Kon nag Fall ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér, yal na yàgg fekk lépp ak i rakkam ak i
Sant Yàlla ak yonent bi rek, di sant sama sëriñ, di sant sëñ Cheikh Ndigal Fall bu baax, di sant sëñ Amdi ci ki mi nga xam ne moom lañu sëñ bi boole ci cin yi, ñuy liggéey di ko sell ci ndigalal sëriñ bi. Te ren daal moom mbooloo mi néew na, waaye yaakaar naa ren la liggéey bi gën a sell, ndax liggéey nañ ko ci sell akub teey akub yar ak i teggin, ànd koog soxna yi ñu jiite ñu, ñu topp ci suñ ko ak meer yëpp, ñu ànd ci liggéey bi. Luñ ñu nee def leen ko, ñu def, ànd koog ñoom di liggéey ba liggéey bi toll bi. Sëñ bi def na ko ci lu baax, ñëpp kontaan nañ, ñoo ngi sant.
Cheikh Fall Ndigal ak Cheikh Baye bu góor ma nga xam ne moom lañ doon liggéeyal ba mu yëkkati ci lu ndongay jox na ko, ñu nekk ci di liggéey ba sëñ Cheikh Ndigal toog xalifa ni man daara ji ci laa bokk. Ñu fa seenee am pat seef nag, ñaan Cheikh bi jox nu taalibe akuk dal man koo liggéeyal. Cin li nag moom képp ko tarbiye sëñ Cheikh Fall ci nga bokk, waaye ñoo ngi ñaan Cheikh Fall ay xéewal fii te sëñ bi yàgg fi lool. Foofu defe laa.
Xanaa kontaan loo ci ndog yi, di ñaan Yàlla ñu yàgg koo def dañ fekkee lépp, te luñ ci jaamu Yàlla mu nangul ko. Di ñaanal sëñ Cheikh Fall ndigal sa borom yàggal ko fi te wéral cëram ba lim yéene ci liggéeyal maamam Cheikh Ibra Fall mu yeggale ko ak jàmm. Di ñaan Yàlla nag mas mi fi jaar sa borom dàq ko
Barke weeru koor wi man na ko, yàlla na ko ci def. Di santaat bu baax rek, di ñaan nag Yàlla saxal ñu ci taalibe. Ñëpp bég nañ ci liggéey bi, takku nañ.
Am say ci Fall mais ñu nekkal ci waa ñii te xam naa ne ñàkk ñu ko def ñu ko naqari wala ñu yokk ko te mosuñu koo xam ci moom. Di sant suñu Seex, suñu jëwriñ sëñ Seex Njaay, di sant Fatim Diop mii suñu jëwriñ jigéen ñu ànd commencé ko bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant sëñ Seex borom ndigal Fall te xam ne lépp luñ fi def lu noonu ñoo ngi koy tuub te di ko jéggul, di ko ñaanal fan lu gudd ak wér gu yaram. Lii la daan wax.
Yàlla rek julli ci yonente bi, di santal di ñaanal sëñ Cheikh Fall borom ndigal mu yàgg lool te ànd ak wér ak njabootam gépp ak soxna yi ak donga yi. Di ñaanal ñi nu bokk nekk ci waañ yi muy soxnaam yee nga xam ne wax dëgg Yàlla jiite bi am na solo, ji tette nañu ci waañ wi, teg nu ci yoon wi, ñu topp ci seen ginnaaw. Ñii nga xam ne tamit ñoom la ñu Sëriñ Cheikh Ndiaye jëwriñ booleeg ñun, wax dëgg sant nañ leen ba ca kanam Yàlla, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan ñu yàgg ci ginnaawam lool.
Soxna ci lu yokk li fekk naa yaa ko yoroon.
Ay waay maa ngi doon añ yow mii.
Waa ci ne lu yokk li dama yàgg fi rek sama ndaama ko silwi seg mu yàgg fi lool, mu yàgg moom yàgg ànd liggéeyal sëñ Cheikh Fall, ndax ànd bi ci sunu maam la woon. Ci lu yokk li bi ñu ko yëkkatee jox ma ko sama xol daa sedd guy, ndax damaa tàmm mbana moo tax bi ma ko joxee ma fas yéene di ñaan Cheikh borom ndigal nu bu déwénee waatee nu gën koo yokk di ko gën di ful ci doole Cheikh Fall. Loolu laa koy ñaan rek man Cheikh borom ndigal waaw.
Ñoo ngi ziare daal, di ziare sëñ Cheikh Ndigal Fall, di jiital ci ziar bi nag sëñ Mountakha Mbacké ak sëñ Cheikh Jëmb, di ñaanal sëñ Cheikh Ndigal Fall, sëñ Mbacké mu da yàgg fi lool ak taalibe yi. Sant nañ daal ndog yi moom wax dëgg Yàlla lépp macha allah, li ñuy ñaan rek teewe ko ay déwéni déwéni déwén. Waa di ñaanal sëñ bi yàgg fi lool te wér, yéen tamit ngeen yàgg fi, yéen ndongo yi, ñun ñëpp ñu yàgg fi ànd ak moom di ko liggéey.
La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Cheikh Baye Góor yaa mat borom Fall, Serigne Cheikh Fall Baye Góor, yow de yaay baa bil ulum Fall, Serigne Cheikh Fall Baye Góor, yow de yaay baa bil ulum Fall, la ilaha illallah. Cheikh Baye Góor yaa mat borom Fall, la ilaha illallah.
Salaamaaleykum, ñu ngi jàkkaarloog Baye Issa Fall, ke jenn jëwriñ ji nga xamante ni muy jëwriñ la ci kër gi, ñu gën koo xam ci Baye Issa Fall. Baye Issa, yan kàddu ñu doon baaxee ci ndogu yi?
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dañ la santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Yàlla fekkeluwaat liggéey bi te ànd ko suñu jëwriñ yi nga xam ne sëñ Cheikh borom digal borom kër gi, jëwriñu kër gi ak rakkam yu baax yi nga xam ñoom la jiite ci liggéey bi, sëñ Mbacke Fall, sëñ Munda, sëñ Cheikh Mbacke Fall, sëñ Cheikh Fall Baye Góor, ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi yëpp, ak bokk murid yëpp. Ñaan Cheikh Ndigal Fall bi nga xam ne moo jiite kër gi, Yàlla na Yàlla yokk dooleem, yokk wërsëgam, yokk maqamaam ci barke moom Cheikh Fall. Jullit yëpp a ngi koy ñaanal, waaye murid yëpp a ngi koy ñaanal, waaye njaboot sëñ Cheikh Fall ak maam Cheikh Fall yëpp ñu ngi koy ñaanal. Léegi laa jógee nii jumaay Touba ji, ilimaani Touba, ak dee ay xewal yu fu yóbboon nii fa la bàyyi ko ñu may laaj xalaat nii. Ña ngay ñaan ñaan goo xam daal Yàlla doon sëñ Cheikh Ndigal ak njabootu maam Cheikh Fall gépp ak jullit ñëpp. Ndax li ñuy wax def lu baax nag ku ne mën na ko, waaye yaatal gi nag ku bëgg lu baax dëgg-dëgg moo koy def. Sëñ Cheikh Ndigal nag la maam Cheikh wax ne ku bëgg lu baax da nga yaatal, ci la nekk. Li ko war ci kër sëñ Cheikh Fall gi mu koy def, feneen fu nekk lu fa baax ne ma ngi fa yëngutu, waaye lépp loo xam ne li lu may lu baax la gis nañ daal mu ngi ci joxe wërsëgam, di ci joxe dool bi, joxe xalaatam. Yàlla noonu Yàlla musal ci pakk yi ak ndog yi ba lii muy sumb ci liggéey bi maam Cheikh Fall bi mu am ci ndam, am ci ngërëm, am ci tawfeex joo xam ni kenn ku nekk da nga séddu ko Cheikh Fall, waaye bu ko kenn ëppale. Di ñaan njaboot gi mu àndal itam saa borom dimbaleen ba li sëñ Cheikh Ndigal dugg mu ànd ci ñoom ba lax ci ngërëm sëñ Tuubaa Cheikh Fall. Ñaanu yàgg ko taxaw baax a baax a baax. Ñaar bokk taal bi yëpp nga xam ne kenn ku nekk nag war nga pësee boo xam ne ren wax dëgg Yàlla amoon na ci ñàkk jeeg xol ak xalaat yoo xam ne naan ne fii sëñ bi nekkul nu muy doxee, waaye pësee fu taal bi ak seen yéene kenn ku nekk dox nga yoon woo xam ne daal seen tuur ñoom dafa ak si sax.
Ah Baye Issa, bàyyiwuñ la, damay commencé sama bopp man Pape Mané mi. Ñun dong yu xiiwoon yi yu kii, lan nga ñuy dolli?
Xanaa sant Yàlla tey soññ sama bopp, di soññ bokk taalibe bi nga xam ne sëñ bi kër moom day wax ne lantinoor la. Lantinoor lu ñu cee jaar la muy jàll rek la. Gis jëmmi sëriñ bi ak ñàkk gis jëmam ci saayir, jëf ji moom mbooloo mi baax na, waaye jëf ji lañu soxla. Te jëf ji bu fi sëñ bi nekkee Yàlla da koy gis, bu fi nekkul Yàlla da koy gis. Moom it dañ jaar yi ko jaar ci moom na mu cee jàllale. Xañ na dana sawar la taalibe bi, waaye borom pas-pas dëgg-dëgg bu gisul sëñ bi ci la gën a taxaw la mu daan taxawee. Ren ji nag feeñ na ci ni daanaa wax ne borom pas yi mel ne atum ren mi ci la ñuy feeñ, ak ñi nga xam ne dañuy mucc ci njëstal, ndax gisoo sëriñ bi, gisoo ndawal sëriñ bi noppi te la nga daan def nga def ko baax def lu ko ëpp. Moom borom xol bu dëggu te gëm lu muy def te ànd ak pas-pas moo ko mën a def, te feeñ na ci liggéey ren bii. Borom it wax na ni àgg na fa mu daawul àgg mbaa fa séntu ko woon. Loolu nag ni sant Yàlla, te kenn ku ne yitte joo amoon te yaakaar ko ci jëfi Seex Ibra Faal ji nga fas ko ci, te ñaan borom ndigal yàgg fi lool te làq ngërëm te làq ngërëm itam barke moom Seex Ibra Faal.
Baye Issa, dama dégg sa biir wax nga ne da nga doon séddale imaam yi, te fan yee si ginnaaw itam dégg naa yéen a ngi yoroon oto di wër, kooku itam nga am ci leer lu tuuti rek.
Waaw, ndog yi moom ñëpp xam nañ ni fa mu daan dem ma ngi fay dem te yokku na. Waaye ci li nga xam ne mas na koo seere maslaa moo xam ne kenn ku nekk sëñ bi lu daan defal moo ko mënul, waaye njabootu sëñ Tuubaa gi nga xam ne nekk na ci dëkk ñu ci bare bare bari jël ci du seen tur, kenn ku ci àgg na fi ak maslaa moo xam ne ma nga ñaan si Cheikh ndigal loo xam ne jëf jooju képp bu ca yemoon sëñ bi li mu bëgg dana ko am. Tey jii itam maa ngi soog a jóg kër imam nii ca jumaay Tuubaa ji nga xam ne sëñ bi daal demal Tuubaa boppam, saa bu xëyee daan def ab lim ci boppam, ñi julli ci jumaa ji yëpp ku mu dajaloon am lu mu la jox moo xam ne muy toll. Waaye tey yóbbu naa lim boo xam ni imam bi laa ko jox, fekk na lam daan jëfante ak imam yëpp jëf na ko ñoom ci kenn ku nekk yëkkatoo lim boo xam da ko ni ña ma daan jëflante te nekkuma tey nag ñu fexe ba jëf ci ak ñoom, moom laa yóbboon nii bi soog a ñëw léegi. Ñaan sa borom laq ci ngërëm Cheikh Ibra Fall, te sëñ bi li ñu ci bëgg ba def di ko def di ko santaan Yàlla defal ko ci kaw jortam ak maam Cheikh Ibra Fall.
Cheikh Ndigal moom jëfam ju réy di ni ñu koy royee.
Waaw, sëñ bi de roy nag moom jafewul, xanaa jote moo jafe, waaye yoon bi yoonu roy la. Kii boon yoon ni Cheikh Ibra Fall Baabul Muriid ba tax ñu tudd ko baat boobu di Baabul Muriidiina, bunt bi nga xam ne ku jëm ci Yàlla ci ngay jaar. Cheikh Ndigal mii kat moom it yoon woowu rek la ubbi, mën na koo roy nag ci jëf ak jëfe ndigal, jot ko nag jafe na, waaye kenn ku nekk kay sa ilimaan di sa jëru ci yoon wi roy ko toppandoo ko mooy soo doxin rafet nag. Ñaan saa borom roy na ko roy rafet.
Yan kàddu ngay tëjee Baye Issa?
Di sant Yàlla baax, di ñaanal borom kër yi ma ubbi woon, di ñaanal sama jëwriñ si sëñ Mbacke Fall sëñ Ngunda, saa borom ngir ko dëppale kilifaam gii di jëwriñam, li muy santaan Yàlla na ko yàgg a taxawee te làq ci ngërëm te làq ngërëm Mbàkke moom Sara Fall, di ñaan bokk taalibe bi yëpp nag.
Man nga ñëw présenté ki nga dendal?
Waaw, kii de suñu mbokkum taalibe suñu moo Talla Gueye, di taalibe sëñ Ngunda mu maam Saliou Fall, di wëlal sëñ bi, di xaritam di soppeem nag, di sama xarit moom itam. Ñëw na fi keroog di ba waxtaan sëñ bi ni ko man kat maa ngi ñëw ci kër gi, xam naa si ñëpp ñëw faay dama def ñëw naka jekk, tey jii maa ngi ñëw ba nga gis ma ni fàttaliku li la ñaan rek Yàlla nga yàggal taxaw li ngay taxawee te làq ci ngërëm sëñ Cheikh Fall Baye sa baay ak Cheikh Ibrahima Fall sama mi ngay roy. Barke maam Cheikh Fall, ñaan bokk taalibe yëpp.
Baye Issa, Yàlla nga fi yàgg, Yàlla nga wér, ànd ak sëñ Mbacke Ngunda ak ñëpp rek, jërëjëf.
Allahumma.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Badou Ndiaye jëwriñ, ñu ngi jàkkaarloo ak moom fii si kër sëñ Cheikh Ndigal ci ndogu yi. Badou, yan kàddu nga ñuy baaxee ci ndogu yi ren yi nga xam ne tey mooy fi am fii si kër sëñ Cheikh Ndigal?
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatulah. Bismillahi rahmaani rahim. Di santaat Yàlla bu baax, sant sëñ Cheikh Fall borom ndigal mi nga xam ne moo ñu liggéeyloo, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Xanaa di santaat bu baax rek, ni ndog yi ñu ngi santaat bu baax daal, maanaam ni ko sëñ bi bëggee jàpp nañu ñun noonu lañ ko defee, ndax
Yokk ñu kàddu gi, waaw.
Waaw, comme ni ko sëñ bi wax, comme ni ko sëñ bi bëggee rek, jàpp nañ ni noonu lañ ko defee, ndax ñëw nañu ànd ak ki nga xam ne mooy jëwriñ ji nekk ci waaj bi di Mbaye Guèye ak Cheikh Guèye ak Mame Gor, ñu ñoo nekkoon ci waañ wi nekk ci liggéey bi. Li war maanaam lu ñu Mbaye Guèye wax ni loolu def leen ko, loolu noonu loolu la ñuy def. Bu ñu xëyee danañu dem chambre froide dem jëli ginaar yi indi jox soxna yi ñu defar. Suñu xëyee bu ngoon jotee ñu def li nga xam ni mooy wareef bu sëriñ bu ñu ñëwee togg ndog yi ba pare jox sëriñ, bu sëriñ bi taxawee def ñaan, ñu jël bool yi yóbbu Daaru Xudoos. Bu ñëwaatee sëñ bi def ñaan, kenn ku ne yeewee. Bu ëllëgee ñu defaat noonu.
Badou, mbaa liggéey bi amu leen seen ay jafe-jafe?
Waaw, liggéey bi moom mën nañu am nañ ci jafe-jafe, mën nañu amuñ ci jafe-jafe, waaye lépp sëriñ bi Waaw, lépp daal sëñ bi teg na ci loxo, ndax jàppoon nañ ni maanaam néew mbooloo mi néewee liggéey bi maanaam dina métti, waaye dafa mel ni sëñ bi da cee roof, am lu mu ci roof ba ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci waañ wi di liggéey yëguñu ci dara.
doole sëriñ bi rek.
Wax dëgg Yàlla, liñ ci war def lépp ñu ngi koy def. Bu ñu xëyee Dañ nekk ci waañ wi, bu ñëwee war a tuuri ndox ñu dem, ñu jóg, ñi nga xam ñoo nekk ci waañ wi dem tuuri. Bu fekkee dañoo war a yàq ñu def noonu, bu fekkee dañoo war a jëli matit ñu def noonu. Ñun daal xam naa ne suñu kàddu du bari daal, xanaa di gën a ñaanal Serigne Cheikh Fall borom ndigal mu yàgg fi lool te wér, ak ñi nga xam ne ñooy rakkam ànd ak moom ci liggéey bi. Ñaanal sëñ Mbàkke Ngunaat moom it, ñaanal sëñ Cheikh Mbàkke, ndax wax dëgg Yàlla taxawaay bu rafet na. Mel nañ tey sëñ Cheikh ndigal mu ngi, ndax defal nga def, bàyyil nga bàyyi, loolu ñu nekk ak ñoom. Wax dëgg Yàlla amuñu ci lenn luñ ci naqari, wax dëgg Yàlla.
Waaw, xanaa yéen jigéen ñee ko àndoon, xanaa
waaw, ñu waaw di sant tamit bu baax a baax soxna yi, ñoom it ay jàmbaar lañ lool, ku ci mel ni soxna Maam Tey, ku ci mel ni soxna Ndiaye, ñoo ñëpp ay jàmbaar lañ lool, ak ñi ci topp ci ginnaaw ñëpp, ndax ku lim da ngay juum, ku lim doo matal. Ñu ngi sant bu baax daal soxna Ndiaye, di sant soxna Maam Sey bu baax taxawaay bi ak ñi mu ko àndaloon ñëpp, di ñaan Yàlla bàyyi ñu fi, may ñu kàttanu wér bu ñu mën a liggéey suñu Cheikh Fall borom ndigal. Moom it di ko ñaanal lool mu yàgg fi lool, ndax suñu yàgg fii ci moom mooy sunu njariñ, ndax sunu sag la, sagu lislaam bi la, waaye sagu yoonu kër Sëñ Cheikh Fall Baye góor la. Kuñ ñëwee sëñ Cheikh Ndigal Fall mooy ci sëriñ rek, dañ la xoolaat bu baax, am fuñ la teg. Loolu nag sant Yàlla la bu baax. Ñun moom ñu ngi koy tiitaroo, di ko ndamoo, di ko ñaanal gudd fan wér yaram ci barkeb Serigne Touba maam Cheikh Rafal, barkeb Cheikh Serigne Saliou Mbacké, barkeb Serigne Mbacké Soxna Lo sëriñam. Jërëjëf.
Dégg ngeen kàddu yu Badou wax, am na solo lool, ndaxte mënu su ko bañ a sànni, ndaxte moom jëwriñ la joo xamante ni moom du toqi du tàyyi, foo ko fekk rek mu ngi ci liggéey bi, doo xam ni lekk na, doo xam lekk na, doo xam sonn na, doo xam sonn. Jërëjëf Badou, itam déwénite rek.
La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Cheikh Baye góor yaa mat borom Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Cheikh Baye góor yaa.
Waaw, sant Yàlla bu baax rek. Di ñaan Yàlla yàgg koo def rek, yàgg koo def bu baax a baax. Sëñ bi si seen ndigal jiital ñu ko, jiite ko, yàgg koo def, yàgg topp ci ginnaawam. Sant ñëpp de, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla na Yàlla nangul rek jëf yi, Yàlla na doon jëf joo xam ne daal dina bokk ca jëf yi maam Cheikh Fall jëf na ko Sëñ Tuubaa nangul leen Cheikh Fall, Sëñ Tuubaa nangul leen ko suñu jëf yi ci barke maam Cheikh Fall. Képp ku ci bokk rek def sa alal, Yàlla na suñu borom fulal la ko, yërëm la, yërëm sa njaboot ga ak sa famille ba nga bokk yëpp, ak ñi ngeen di romb ak ñeen ko yóbbul ñoom it ko ci jëfandiku rek, Yàlla na Yàlla dafa la ak njëggal ak jub ak famille ba yëpp daal. Yàlla na Yàlla dàqal ci bépp musiba ak balaa ñëw ci bépp xéwal, bépp teraanga ci képp ku ci def sa yëf rek, ak ku ci ku yéene ak ku ci bëgg a def ak ñeen ko yóbbul, ña ko jëfandikoo ñëpp daal. Yàlla na Yàlla ci dafa ci su àllaaxira lépp. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, góor ñeeg jigéen ñeeg ñëpp daal, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Sant gi moom mësu koo wax moom, des koy yëg rek, des koy yëg rek, lu nu yëg la waaye du lu mën a wax. Waaw, Yàlla na suñu borom dimbali, boole dimbali ñun ñëpp rek.
Amiin, amiin.
Mat borom Fall, Sëriñ Seex Fall baay góor, yow de yaay baa bil ulum Fall, Sëriñ Seex Fall baay góor, yow de yaay baa bil ulum Fall, la ilaha illallah. Cheikh Baay góor yaa mat borom Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall.
Yàlla nu fekkee déwén.
Sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, santaat Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, Seexuna Ahmadu Bamba, di am ngërëm di ko jëme ca taaliba mag Mamadou mag ba maam Cheikh Ibrahima Fall Baabu Mouridina. Maam Thierno, jërëjëf. Fii ma taxaw di buntu bii di buntu kër sëñ Cheikh Fall Baye Góor, di xalifa tey xalifam ca kaw suuf di sëñ Cheikh Roqaya Fall ndigal gaynde xel kom. Ñi ngi ñaan Yàlla fanam Yàlla na gudd daraja sul xalim. Ginnaaw bu ñaanalee Sëñ Muntaxa, ñaanal baayam sëñ Cheikh Jëm Fall, nu ngi dellu ñaanal sëñ Cheikh ndigal, Yàlla ko Yàlla bàyyi te wéral ko. Tey nag bëgg nañ tey mbégte mu rëy, tey gaaw di 29 ci weer wi tarakalaaw di weeru koor gi. Mel na ne ñu ngi toll ci jeexantalu liggéey bi, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko jeexal ci jàmm, daraja Sëñ Tuubaa, barke maam Cheikh Fall. Xol yëpp seet na, xel yi dal na. Xanaa di xamal sëriñ bi ni ko daal jëwriñ ñu bàyyi ci kër gi mat na sëkk jëwriñ, ku ci mel ni sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, sëriñ Cheikh Mbacke ànd na fekk goog sëriñ Mbacke Ngunda moom sëriñ Ngunda Fall moom sëriñ Mbacke Xëri Diop. Fa tarakal liggéey bi lépp rafet na, dara ñaawul. Mboolem rakk saraki bopp yi ñëpp a ngi nii, kenn manqué wul, ñëpp teew na ànd ci liggéey bi. Fall, li nga bëgg ak li nga sàkkoon ci liggéey bi ngir yow ndigal nga doxee, ndigal moo la ñor, moom ngay xeeñtu ak bëgg lu baax, ci la gaay yi nu xëy ci leen gont. Xanaa raxasu yaa ngi tege, muy eau de javel bi, muy biteel yi, madaar yi, lépp dara manqué wul. Waaye tam masque yi takk nañ ko, waaye tam sorante bi ak danante bi ak teg liggéey bi ci yoon, ci yar ak teggin ak taale bi nga xam ne kër Cheikh Fall Baye Góor xam la ci sëñ Cheikh yar na ci loolu, nampatal na ci loolu rek, ci la gaa yi xëy ci lay gont. Kon Fall, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom sàmm la, yàggal la fi loolu, jërëjëf tedd bi Cheikhul Khadim, Cheikh na Ahmadou Bamba. Dama naan ku nekk pexem, waaye ku nekk fa xam. Sëriñ Cheikh Ndigal Fall gaynde xel kom lay pexem mooy tënku ci ndigal, dox ci ndigal, dégg ndigal, dëggal ndigal, mottali ndigal. Wasalaam.
Jaajëfatee kàddu yi rek ci ndog yu mujj yi.
Waaw, gis nga ndogu yu mujj yi, liggéey bi ñu ko liggéey sax dafay mel ni sëñ bi dafa taxaw. Dafa mel ni yëpp liggéey ndogu yi fi jaar yëpp sëñ bi dafa gën a taxaw, waaye tey la raw. Tey dafa mel ni sëñ bi dafa taxaw di soññu gaa yi naan leen ni ngeen ko war a defee, ni ngeen ko war a defee, ni ngeen ko war a defee. Man loolu laa gis tey, parce que ñëpp dañ ci ànd ak fulla ak fayda ak sell, am ci fulla ak fayda gu wér, liggéey ko liggéey bu rafet boo xam ne bii tubaar fa kàlla mosuma ko gis yenn ndogo. Te sëriñ Cheikh Ndigal looloo tax ñu ne kenn la, mën na kanamam, mën na gannaawam. Moo tax liggéey bii ñu ko liggéey.
Maaleykum wa rahmatulah. Baye Ahlan, ñu ngi leen di siyaar baax ci 29 fan fii ci ndog yi ci kër Sëñ Mbàkke Soxna Lo. Baye Ahlan, baaxoon nañ di la fekke, yan kàddu nga ñuy ci sànni tey?
Waaw, wax jërëjëf, alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla, Yàlla sant Sëriñ Tuubaa daal ak Cheikh Ibrahima Fall, ndaxte daal lii daal moom da nga dugg na ko bismillahi rahmaani rahim, génn ko alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ñaan suñu borom yoo xam ne jeexalul dara ci di koy joxe rek, li ci borom yëf yi def nii, Yàlla na ci suñu borom def mu tas ci ngërëmu Cheikh Ibra te ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Ki tax mu ko fi doon ñëwee tamit, suñu borom jokk aw fanam, wéral ko ca kàttan, mooy Cheikh Modou Moussa Mohamed. Suñu borom mooy tamit suñu Cheikh Ndigal, suñu borom guddal aw fanam, wéral ko, kàttanal ko, yàggal ko fi lool ba lim bëgg liggéeyal maamam ba koo liggéeyal waajuram wa muy suñu Cheikh Fall Baye, mu liggéey ko liggéeyal ci njaboot ak suñu Tuubaa ak suñu ak Cheikh Modou Moussa ci njaboot ak suñu Mbàkke Soxna ci njaboot ak suñu Cheikh Mbàkke. Ñoo ngi ñaan ci nga xam ne jeexulul dara, Yàlla na su borom guddal aw fanam ci wéral ko ca kàttanal ko ba li bëgg lépp Yàlla defal ko ko. Taalib yi ko fii indi tamit, Yàlla na suñu borom defal leen fan gudd ak wér ak xéewal yu bari yoo lool ba li ñu ko bëgg a defal lépp ñu defal ko. Xam ne bu doon lii rek kenn def ko. Loolu ñoo ngi koy ñaan ci dara gis moom tamit ñoo ngi koy wax xamit ne ko taalib yi mu jàmbaar lool, na leen dimbali, na leen dimbali. Moom nag moo leen mën a dimbali, na leen dimbali, na leen dimbali nag. Yaakaar gi ñu yaakaar ci moom ba koo liggéeyal, na leen dimbali ba mën ko mën a def ci moom, ba mën ko def ci moom. Sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax. Yëf yi daal moom tubaar kàlla nag moom. Ñoo ngi santit Sëñ Cheikh Mbacke Anta Ngunda moom fa bàyyi ak Sëñ Mbacke Ngunda, ñoom tubaar kàlla jàpp ñu ci dara. Bu fi nekkoon ni tamit du soppi ci li ñuy def dara. Kon nag ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Sëriñ bi xolam set na guy ci ñoom tamit tubaar kàlla. Yal na Yàlla taxaw, yal na Yàlla muccal, Yàlla na defal xéewal ba ni ko bëgg lépp Yàlla na defal ci barke Sëriñ Tuubaa.
Ah Baye An, 29 fan si ndog yi nan nga ko daan dundee?
Ah, 29 yi de ni nga ko daan dundee rek mooy maanaam moom nii rek. Mu daan dem fu mu daawul dem rek, mu yokk tamit ñi nga xam daawu ñu joxe, ñoo xam ci kumte gi la daan demit ñu am ca. Ñi nga xam ne nag xalaat suñu xel daj na leen ci daaw ñu am tamit, ñu ma leen cee dabal suñu xel ba ma leen caa jox. Loolu rek moom mooy kii bi na moom. Waaw, moo daal moom
Jërëjëf. Waaw, tey ñu ngi jàkkaarloog ñaari jëwriñ yi ñu koy wax Bassirou Niass ak Cheikh Gueye. Cheikh Gueye, da ngeen a nekkoon ci wàllu waañ bi di liggéey, ñu am ak leerlu yoo xam ne ñu ko war a leeral noonu mu demee ci wàllu ndog yi 29 fan yi.
Waaw,
sëñ ñëpp lijjanti ko.
Ñaar fan.
Ana biram ba moom defal nga ko. Biram ba ñoom defal nga ko.
Nu ko raw la ko.
Pape Diop mais defal nga ko.
Mbir mi gën naa yokk, Gën naa taw feexe, gën naa sell, gën naa muxtaare.
ma defal ko, naa ko defal. Wuyu ma.
Ñu ko sëriñ bi bëggee rek, ñu ne noonu rek lañ koy jëfe saa su ne. Di ñaanal nag sëriñ bi mu yàgg lool daal ko wér. Di ko ñaanal ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi ñu mat sëkk sëriñ bi, ndax wax dëgg Yàlla liggéey bi ni ko sëriñ bi bëggee noonu rek lañ ko defee ba tey jii nu agsi ci li nga xam ne nii mooy 29 fan di mujjantalu kumte bi. Di ñaanal nag nu fekk ko ay déwéni déwén ci barke Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor.
Waaw, sëñ Bassirou Niass dafa am kàddu yoo si doon sànni.
Waaw, moom kay mooy kàddu yi sant rek, ni ko sëñ bi waxee léegi rek, loolu mooy cant gi. Moom mbir moom dañ naan ku yokkul da nga wàññi, waaye ndegam lépp yokk naa sa fi ak jamono ji ni mu doxee te feeñu ci ndog yi, feeñu ci dara, moo tax xam ne Cheikh Fall mi moom lépp te yor ko moo ko doxal fu mën a toll. Ñun ñii ànd ak sëñ bi nag te di ko def, Yàlla na sa borom gën a kattanal bañ gën koo man. Ñun ñi teew nag ñoo teewal ñi teewut ñëpp, ndax koo gisul ci kër gi ni mbooloo noonu demee la ko war def moom indi nañ ko fi. Kon nag sëñ bi ci ak loolu boole ñëpp den sant nag.
Te mel na ni ndog yi da ngeen koy yokkaat ba bool yi gën a bari lool tey, loolu moom itam ban njàngat ngeen?
Maanaam njàngat moomu at mu ne moo daa am. Suñ dee def ne 29 fan mu doon ndog yi nga xam ne da ko def ni ko Baye Fall def, nga ne bu ñu waree lañ koy def ñoom. Moom nag ñim yor yërmande moo tàbbi ci ñenn ñu war a julli ji fu ne, muy def bu 29 jotee ñu daal koy def muy kumte gu mujj ci ñoom. Nga ne bu yore feeñul, bu feeñee bu ñu xëyee ay añ la koy def, bu feeñul bu ñu xëyee toggaat ay ndog. Loolu moo mooy bëriwaay gi nii rek moo am ci kër yëpp. Bis yi rek moo ci wute, te moom ni mu ko jubloo waxee ko ñu dégg ko ni mooy ñu war a julli jeeg ñi mu war a yeewi bëgg kenn ko julli ci sa kër. Loolu la jublu ndax mbooloo mi ni mu demee.
Waaw, dégg ngeen kàddu yi am na solo lool, gis ngeen ko tey moom itam Cheikh Gueye mi nga xam ne itam jëwriñ la ginnaaw Mbaye Gueye ba mu génnee tey moo fi nekk ànd ak Bassirou Niass. Noo ngi nii ndog yi nga xam ne tey mooy kumte gi mujj gi. Mokhtar, noo ngi lay siyaar baax a baax.
Waaye siyaar bu wér.
Ñu ngi lay siyaar baax. Mel ni ba ndog yi commencé ba léegi yaa Cheikh gi yéen a ngi ànd di andi cin li nga xam ne mooy cinu yokk ñu koy jox néew gi doole yi. Yan kàddu nga ci joxe?
Waaw, xanaa bala maa wax dara sëñ Pape Mané, Damay ñaan Cheikh Ndigal mu yàgg fi lool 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 lool, ndaxte tey amoon naa lool, ndax nit ki bu yaakaar dafa fort. Te dafa am ñoo xam dañ ko doon yaakaar, ndax dañ doon bind 40 ndab. Tey nag sëñ bi daa wax ni mu ne 80 pot muy 80 pot, nga xam tey ji képp ku ko dégg rek boo ñëwee tey ji sa yaakaar du tas. Ñun daal suñu xol dafa sedd Pape, ba tax na lii moom ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Ndigal mu yàgg fi loolu te wane na aw yoon, ndax ñi ñu koy jox yittewoo nañ ko lool lool lool. Te amoon naa ci njàqare, ndax ku ñëw sa fi ñun amuñu xaaj ak seen, ku ñëw rek dañ lay tibbal, ku ñëw rek ñu tibbal ñu.
boo da ngay téye
Yàlla mel na ni si baat bi noo ko dundee tey?
Waaw, ni ma ko dundee tey mooy santate rek, di santate sëriñ bu baax, nga xam ni lim daa def saa su ne rek defate na ko, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Tey ji mu mel ni yëf yi gën naa yokk lool nag, ndax 29 yi danoo gën a yokk sax ñi nga xam ne nii ndeysaan dañuy ñëw ñoom it di jël ci li nga xam mooy barkeelu yi nga xam moom la leen sëriñ bi jox. Ba tax tey ji yëf yi gën a yokkootu lool. Daanañ def 40 pot, tey nag def nañ 80 pot ak lu teg. Te fi mu toll nii pot yaa ngi ci biti doyalagul. Teg ni ko sëriñ bi bëggee rek ñu koy jëfe saa su ne loolu rek. Barke Cheikh Fall.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi fii si kër sëñ Mbàkke soxna bi ñu xamee ko fi ne kër sëñ Mbàkke Mohamed, jàkkaarloog sëñ Aliou Fall mi nga xamante ni jëwriñ la, maanaam at yëpp boo gisee tey ndog yi moo koy jiite si jiite bu rafet. Nokk si 29. Sëy na ak sëñ Aliou, ban yan kàddu nga si doon wax ci ndog yi ren yi ak par rapport ak ndog yi passé rek, ak yéen kàddu yi cant nga ñu dolli? Bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi leen di nuyu tey sant bu baax a baax a baax ci liggéey bi nga xam ne suñu borom boole nañ ci. Am yaakaar ni tey lépp dana yem. Di nuyu Serigne Cheikh Ndigal te di ko sant tey ñaan suñu borom guddal fanam barke Cheikh Ibrahima mi tax ñuy toggi ndog. Di sant nag bu baax a baax ci liggéey bi, ndax murid yi di wax dëgg Yàlla man ñëw gi ma ñëw fii di taxawu si biir kër bi ànd ak suñu Aliou Dieng mi, Yàlla suturaal nañu bu baax a baax ba ni ko suñu bëggee woon rek noonu lañu suñu borom defalee. Xam naa ni kenn ku ñu fi indil benn jafe-jafe moom, ndax ku fi ñëwee buñ la waxee li suñ wax rek da ngay daal di wàññeeku dellu. Loolu nag bu amee ba mu noppi te amoo ci benn jafe-jafe, war nga ci sant bu baax a baax a baax. Ñoo ngi sant bu baax te ñaanal taalibe yi it suñu borom def ci ñoom xéewal, def ci ñoom jàmm, def ci ñoom sutura. Li ñu bëgg ci yoonu Cheikh Ibrahima kat ñu liggéey ko, ndax taalibe yëpp kat liggéeyal Cheikh Fall rek moo leen ñor, leneen ñoru leen lu dul Cheikh Fall. Kon kuy ñaan ku ne war leen a ñaanaaleel, kuy wax waxaleen waxaaleel. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Waaw sëñ Aliou, ba léegi ñu ngi ñaanal yeneen kàddu yoo xam ne nga dolli ñu ko, ndaxte mel na ni atum ren dafa changé si ndogu yi, te nit ñu bëggoon a barkeelu ak nit ñi daan ñëwee métti lool, nga xam ne nit ñi dañuy ñëw ak mbooloo muñ la booleel, yan kii nga ci am? Jeexital nga ci am?
Waaw, njeexital yi li ci gën a daw sama yaram daal mooy bool bi nga xam ne dañ naan bool majaalkat yi la moom. Moom boo ko xoolee ba xool xam naa ñi ñu koy jox am nañ ci yitte lool, am nañ ci yitte lool, ba gën naa cee am yàqin ci lu jëm suñ borom moom dara lu ciy tàkk ci ndog yomb. Waaw, loolu daal laa ci gën a marqué, moom a ci gën a marqué daal. Waaw, ginnaaw bu wéradi gi jàllee it, comme li daa am si kar seeg nit ñi daa testé seeg yooyu yëpp moom ñoo ngi ci doon xalaat sax, waaye nag teewut li suñ bëgg moom muy ndog yi moom suñ borom dogal na ko nam gënee. Waaw, wasalaam.
Sëñ Aliou, dama dégg ñu ne ndog yi dañu ko yokkaat ren ba ngeen am ñoo xam ne néew gi doole yi, foofu itam yan kàddu ngay sànni?
Waaw, néegu doole yi mooy boolu majaal bi rek, mooy boolu majaal bi. Boolu majaal bi moom wax dëgg Yàlla ciñ seen ndigal moom moo ko santaane. Waaye su ñëwee ba tiimal ko boppam dana xam ne santaane lu mat santaane, santaane lu mat santaane, ndax ñi ngi koy jox moom soxla nañ ko lool, itte woon nañ ko lool. Waaw, ba ñoom ñëpp dañuy ñëw taxaw sax di ñaan, di ñaanal sëñ bi, di ñaanal murid yi. Waaw, loolu moom ñu ngi koy def bu baax, yëg nañ ko daal.
Sëñ Aliou, yan kàddu ngay tëjee?
Maa ngi sant Serigne Cheikh Ndigal mi nga xam ne moo ñu boole ci liggéey bi, bañ man cee liggéey ba di cee am ndam ak di ci kontaante, di ko ñaanal suñu borom guddal fan wi, te di ko wax it mu ñaanal taalibe yi bu baax a baax, ndax moo jiitu ci kanam mbooloo mi, ba liñ bëgg ci yoonu Cheikh Fall suñu borom di leen ko defal.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Seen kàddu yi nga am solo yi nga xam ne.
Waaw, xanaa kàddu yi cant rek, alhamdulilahi rabbil alamin, comme liggéey bi dox na ba yegg si fii, di sant sëriñ bi ñu nga boole ci liggéey bi, maag sëñ Aliou mi ak ñoom sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ Mbacke Nguna ak taalibe yi nga xam ni ñoo bokk liggéey bi. Te dal na xel ba ñu yegsee ba fii te amuñu benn jafe-jafe. Kon dañuy sant di ñaanal sëñ bi, di ñaanal sëñ Moustapha Ndiagne, nañ fi yàgg te wér, te yàgg ñoo jiite, te suñu borom nangu liggéey bi. Cheikh Fall nangu ko, sëñ Touba nangu ko. Taalibe yi nañu wér, am wér, am gudd fan, am xéewal, am xéewal ba lu mel nii saa ñu koy defee di def ko lu ëpp lu ñu jotoon a def ba noppi. Jërëjëf.
Ñoo nekk ci 29 yi. Sëñ Aliou, nga may si beneen kàddu rek, te ànd bi neexoon lool, yaa suñu Aliou seen ànd bi ak dong yi ngeen di def nii tey, maanaam tey ñu nekk si tàggatoo bi, noo ko dundee?
Ah, xanaa li may wax rek, sant daal, sant sant rek, ndax mbir moom bu yegsee foo xam ne nii kawe na njort, sant rek ngay def. Waaw, mooy liggéey bi daal yaakaaroon nañ ne dana jafe te yomb na wax dëgg. Waaw, tey ñiñ ko bokkale taalibe yi nangu nañ ndigal, way ci ndigal. Waaw, te amuñ ci benn jafe-jafe. Sëñ Aliou ni kenn sonn ci fenn ci xaaj ak yooyu, kon li ci sëñ bëggoon yëpp daanaka lu ci bëri mën nañ def nañ ko daal. Kon dañuy ñaan rek yàgg koo teewe, yàgg koo ànd ak sëñ bi.
Mel na ni jëwriñ bi ñëw tey waajuram moo ko fi daan def di leen fekk, te xam naa cosaan bi mel ni la xaw naa yàgg, nga am loolu ci mën a leeral ci baaxee tuuti rek.
Waaw, moom lañ daan.
Waaw, lu mel ni 11 fan wala 29 fan yëpp yan kàddu nga ñuy baaxee ci ndogu yi? Kala yow rek tey jëwriñ ji nga xamante ni seen Cheikh Ndigal moo daan yónni waajuram mi indi bool bi fii, daan na leen fekk ba waajuram tey ñu mu nga dëddu mi ñëw, loo waajuram doon doxal ñëw fekkaat leen fii tey di leen ñaanal ngeen yàgg fi te wér. Yan kàddu nga ñuy si dolli?
Xanaa kàddu cant rek ak ñaan.
Dana jafe nag may wax ci waajuru jëwriñ ji moom, waajuram moom dana jafe lool ma wax ci moom. Xam naa daanaa ci mën a wax, waaye tey moom jëwriñ ji daal waajuram moom. Tey daal man sant sëñ Cheikh Ndigal rek, te waajuram moom fu mu tëdd xam naa ne ngay sant Maam Ibrahima Fall ak sëñ Tuubaa.
Moom mii nag?
Moom mii moom maanaam yàgg ci wér ak lii yàgg ci loxoom lool, ak lii ngeen ànd yàgg ko ànd ak moom, ndax fa bàyyam tegoon tànk ba fa la teg tànk, waaye gannaaw ci lii la cosaanoo, ci la màgg, ci la xàmmee, def ko du ko jaaxal, du ko të, du ko jafe. Te itam ko ànd ak maam Cheikh, ànd ak sëñ Cheikh Ndigal, li ngay def lépp borom la ci dimbali. Waaye defe naa ko ñu boole soxna May sëñ Modou Moustapha itam nga féeteeg moom, yaakaar naa doo jaaxle, doo sonn. Waaw, lii rek danga ko mën a jëf ni nga ko bëggee, ndax lii dafa yàgg te sëñ Cheikh dafa yàgg ak soxna si. Daan naa ko wax waaye juróom moom mii fii ci kër Baye Amar Ndiaye doon jàngi alxuraan fekk ma fi. Waaw, ba ñu amoon fi ay ganaar ba am lu ca xewoon. Bu ngeen ko waxee loolu, bu ngeen seetaanee film bi rek dana xam ne mag fekkee na ko. Amoon soxna si amoon fi ay ganaar ba am lu ca xewoon, ànd ak soxna si indi ko nag, ñu ànd génn, mu indi ñu ci oto bi, mu indi ñu ci oto bi. Naka mu wàcc daa ne soxna si bis sàngam de xanaa nangam amoon na fi, mu ne ko waaw. Mu wax ko ca la mu koy wax, soxna si ne ko ah loolu de, mu ne ko danga may fay, mu ne ko loolu kay dama lay fay, mu ne ko doo ma fayee noonu moom kay, waaye daal doy na waar daal, daal ni birte sax. Waaw, ak yéen ñii koo xam ne mu ngi koy sant bu wér a wér a wér sëñ Cheikh Ndigal, di ko ñaanal, di sant Yàlla bu wér ci Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne bu ñu séddalee moom sëñ Cheikh Ndigal la ko sédde. Di sant itam sëñ Cheikh Ndigal mi nga xam ne bu séddale sëñ Papa Niang la ko sédde. Gi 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 sax yàgg, ngeen gën ko fee jekk, gën ko fee man, te suñu borom sàmm leen, aar leen, lu dikk lu ne Yàlla na leen fi dégg, lu àndut ak ndigal, àndut ak aw yiw, àndut ak liggéeyu sëñ Touba, àndut ak ndigalu maam Cheikh Ibrahima Fall. Xanaa saytaane ko tax a jóg wala dara, Yàlla na fi dégg ni fi ni jaañ ji di déggee, ni di dégg nawet di déggee jaañ. Waaw, soxna si nee na lu fi ñëw te du tey lu lore maa muy luy wàññee wala muy lenn loo xam ne day dindi lenn loo xam ne mën naa dindi gëm wala mu dindi ak taal bi bu rafet. Nee na loolu Yàlla na leen fi dégg. Nee na Yàlla na leen fi dégg. Nee na Yàlla na ngeen mucc, Yàlla na ngeen wér, Yàlla na ngeen yàgg, Yàlla na ngeen barke, Yàlla na ngeen am li ngeen bëgg ci dara maam Cheikh Ibrahima Fall. Soxna see ma yoon moo ko wax. Nee na ngeen bokk ko ñun ñëpp te bokk ko ñun. Loolu moom kay moo jëkk mooy mujj moom. Yàgg fi te wér rek. Waaw, yàgg fi te wér. Te ak loolu ñii dañ koy ànd ak ñoom, yéen ñi da ngeen koy ànd ak ñoom. Waaw, lii moom sun
Dama bëgg yéen ñëpp Ndigal Fall Yàlla na fi yàgg te wér. Matar Fall Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin, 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 amiin waay.
Maguette Fall.
Ah,
Yan kàddu ngay sànni ci ndog
Maire Diaw.
Xanaa sant ko nag rek ci lii mu def, ndax safoo na kër gi, faale na kër gi. Yàlla ak sëñ Cheikh Mbacke moo tax mu def ko, ndax ku wax mu ni Daaru Xudoos laa, ndax sëñ Cheikh ko yar.
Maam Jaar Caam.
Kon nag dama koy ñaanal Yàlla rek, dama laa ñaan rek na ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ko mu xelam ba mu ay li mu bëgg def ci yoonu maam Cheikh Ibra Fall Yàlla def mu def ko, ànd ak wér ak i rakkam ak i doomam ak i xaritam, mu fekk ñun ñëpp ak sëñ Mbacke Soxna Lo.
Eh, waaw, dëgg yaa ngi Maram Wade. Maram Wade.
Jërëjëf.
Yéen ci barke Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Looy ñaanal sëñ Cheikh Ndigal?
Sëñ Cheikh Ndigal Fall yal na fi yàgg te wér te ànd ak barke. Taalibe yi ko topp te xam ne ñu ngi ci gannaawam, yal nañu teete ba kër àllaaxira mu tebbal ñu suñ borom. La nga amoon ne yal na fi yàgg te wér. Bokk yi ko topp yéen yal nañ fi yàgg te wér te ànd ak ndigal. Ñu ngi ci seen gannaaw rek. Da tuub da jébbalu te nangu.
Jamono moo ma indi si ndëgu yi, waaye bu ma fi ñëwee réccu ma ko, ndax ren ni mu demee ku ne xam na ko. Dama daan liggéey di jaay, ren defuma ko. Ba ma déggee ndëgu yi ma ñëw fi, meer Ndiaye mais mooy sama seede, moo ma ko njëkk a wax. Ne ma jànq nañ dem sa ndëgu yi. Heure bu ma ñëwee ngeen bind ma, su ma ayee war a togg, bu ma amee dépasse dinaa joxe reer, su ma amul dinaa joxe. Maa ngi leen di sant te di leen gërëm. Si seen sëriñ bii yàlla na ko fi yàlla yàggal. Ci barke yàlla na ngeen ko jëriñoo yéen ak seeni doom ak seeni sët.
Maam Cheikh, waaw, ni ngeen jaayantee daal ci ndogu yi, yàlla na ni yàlla di fayee koor, yàlla na leen ko fay. Maam yàlla gis na leen, maam Cheikh gis na leen, Sëriñ Tuubaa gis na leen. Yàlla même jàmm, yàlla na defal jàmm. Ngeen mer du ngeen def neen, da ngeen ñuy bégal, dañuy suturaal, dañu warmaal. Yàlla na leen Sëriñ Tuubaa jàpp defal leen gënal ak maam Cheikh Ibrahima Fall ku nekkal yàlla.
Te ànd bi te ngeen yàgg ñoo jox ndogu.
Yàlla na fi yàgg ci wér. Te yéen ngeen yàgg fi lool te wér. Ci barke Serigne Touba, barke Cheikh Ibra Fall mi ngeen yaakaar. Yàlla na ngeen ko yàgg a teewe. Ay ati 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 at. Yàlla na ngeen ko kontaan nañu lool. Borom si yooyu kontaan nañu, ñëpp kontaan nañu. Yàlla na ngeen fi yàgg ci wér.
Waxul waaye ñun moom kontaan nañ si yéen. Ñun suñu kër moom lekkee ba ne fi lañ ndogoo. Sëñ bi ne yàlla na fi yàgg te wér. Yéen ñi ko joxe nga yàgg koo joxe. Ñu yàgg ko ngeen lakk te waxu leen ñu ko. Chaque jour ñu am, chaque jour ñu am. Ak sëñ.
29 ci weeru koor, tombeek le 23 mai 2020, ndogu yi ñuy andi fii kër Serigne Moustapha Mohamed. Andi nañu ndog yi ba jébbale ko, séddale ko ba noppi. Amin yaa rabbal alamin. Léegi ñu ngi nii nag ci mbeddu Tuubaay di yeeweeku, agsi nañu ak yenn fii ci kër gi. Ñaari Serigne Alioune yi di jiite ndogu yi ak taalibe yi rek agsi waat nañ ci kanamu Serigne Cheikh Mbacke, mu ñaan rek ñu dallu ji ba suba. Bu dee weer bi feeñ na, suba la korité, bu feeñul it ñu toggaat rek. Amin yaa rabbal alamin. Ñu ànd ak Serigne Cheikh Mbacke muy ñaanal. Amin.
Yàlla saa borom saafara ñu tawat yëpp te ñu xéwal.
Jërë ngeen jëf yéen murit yi rek ci liggéey bu am solo bi ngeen doon amal. Ñu tàmbali woon ndogu yi le 25 avril lañ ko tàmbali woon ba tey di le 23 mai di 29e jour. Kon ndog yi mun nañu wax ni rek tey mooy bés bu mujj ci ndogu yi. Gis nga tamit nii rek lañ ko doon jàppoo, buñ ko yóbboo ba ñëw andi ko fii, soxna yi sellal ko. Bu fekkee suba la kori tamit ñu togg añi. Kon ñu ànd ak yéen bu suba incha allah. Jërë ngeen jëf.